Internetu Sénégal 5 TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal ci tënkum xibaar yi. Dañu koy door ak yëngu-yëngal. Mbooloo mu takku nag daal di wuy si waa Ànd Sàmm Jikko Yi niki démb fële ca place de l'Obélisque. Ñu joxoon rek leen daje 20 fan ci weeru février, ginnaaw bi ñu leen gantalee loi bi nga xam ne dafay rek criminaliser wàllum ngóor jigéen fële ca pencum ndawi réew ma. Mame Matar Gueye ak ay ñoñam nag niki démb wane nañ seen bopp bu baax a baax, te rek muy booloo ak association yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi yépp di xeex rek ngir ñu sàmm suñuy valeur. Ñoom nag li ñuy sàkku ci bile daje mooy rek ñu daldi rek criminaliser loi bi nga xam ne dafay rek daan képp koo xam ne yaa ngi doxal ngóor jigéen ci suñu réew, waaye tamit ñu dakkal rek lii di agenda LGBT. Daje ba nag ràññee nañ fa kilifa yu bëree bëri, ku ci mel ni Oustaz Alioune Sall, Oustaz Makhtar Sall, Mame Matar Gueye ak ñeneen. Ñu daal di rek xamle ne sax pare nañ rek pour yóbbu seen liste foofee ca pencuma ndawi réew ma ci législative yi ñu jëm, ngir rek mën faa teewal seen bopp, waaye tamit wëyal xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex pour ñu sàmm jikko yi fii ci Sénégal. Ñu wëyal wax ci Stade du Sénégal. Moom njiitu réew mi Macky Sall dina ko daloo niki suba, yemook 22 fan ci weeru février, bu rek 2 waxtu jotee. Mbir mi nag leer na, fi nekkoon njiitu réew di rek maître Abdoulaye Wade moom lañu ko dippee. Ñu daal di ko nag fësal ci ab communiqué. Mu mel ni nag jegeñaale Abdoulaye Wade moo fësal bile xibaar, daal di rek xamle ne semaine bi ñu génn la ko njiitu réew mi daal di xamal ne moom lay dippee bile stade. Mu am ci nag mbégte ak kontante, waaye tamit nag honneur lay doon ci moom, ba tax na rek mu daal di koy nangu. Waaye lu ni mel la askanu Sénégal yi yëpp daal di gis ci bile xibaar, ndax ñoom dañoo jàpp ne rek bu ko defee moom Macky Sall wàcc na, li ñuy wax ne rek fay na naar bi xoroma. Ci bile daloo bi ñuy daloo stade bi la ñuy desandi. Mu mel ni njiitu réew mi Macky Sall mu ngi xaarandi ay naataangoom yu bëri fii ak suba, ba tax na rek njiitu réew mu Allemagne moom teew na fi niki démb ci dimanche bi. Moom di Frank Walter Steinmeier daal dina rek teew foofee ci aéroport international Blaise Diagne, ba tax na rek njiitu réew mi ak gouvernement bi ñoo demoon rek daal di ko gàttandu ji ak délégation bi nga xam ne moom la àndaloon. Moom président bu Allemagne nag dina fi rek am 3 fan ngir rek wëyal nganam, waaye tamit découvrir lii di capitale du Sénégal te rek muy Dakar. Ci xayma nag stade boobu ñu ngi ko liggéey ci lu toll ci 17 weer, ñu def ci nag ci lu toll ci téeméeri koppar ak 50 ci suñuy xaalis. Ñu àddu ci leneen jëm ci njàng ak njàngale mi. Ndiki gaaw bi ñu génn nag, gouvernement bi doon na rek dalal syndicat yi, ñu toog nag ci table waxtaanee li nga xam ne mooy gàllankoor njàng mi, ndax rek ñu mën a delluwaat ci yooyle école. Tax na rek waxtaan baa ngi wëyandi. Mun nañoo wax ne sax yaakaar mën naa am, ndax rek état bu Sénégal daal dinaa yëkkati lu toll ci 40 milliards ci suñu xaalis, daal di koy rek teg ci table bi. Waaye syndicat yi moom dañoo xamle rek ne bu ñu tàccoogum, ndax nag ñoom dañ fa teewaloon ay nit. Tax na rek dañuy delluwaat waxtaan ak seeni naataango, daal di leen rek xamal li nga xam ne loolu lañ jëlee ci boobule daje. Bu ko defee nag alxames bii di ñëw ñu daal di dajewaat ak kii di nguur gi, ndax rek daal di mën a jeexal coow mi nga xam ne moo wundu njàng mi. Ñu àddu ci mbas mi ak tolluwaayam ci réew mi. Ministère bi gàlloo wérgu yaramu askan wi fësal na tey ci altine gi, yamooka 21 fan ci weeru février, 20 cas ak ñeent yu yees yu amee mbas mi. Juróom ya ay cas contact lañu, 19 ya di ay cas communautaire, 38 wér nañ, waaye nag juróom ña nga Sowétas. Alhamdulilah, bis ni ki tey kenn faatuwul ci mbas mi. Fii may àddoo nag lu toll ci 113 ñoo des rek kër docteur. Ñu àddu ci tàggat yaram, doore ko ak ndam li nga xam ne kii di Rëg-Rëg am na ko ci kaw Guy Gi ci combat bi doxoon ci seen diggante niki démb. Mu nekkoon nag drapeau bu GFM fële ci Arène nationale de Dakar. Mu nekkoon nag làmb ju neex a neex, ndax yàggul, 5 simili rek la diire. Kii di Rëg-Rëg nag daal di daan kii di adversaire am Guy Gi. Ci tàggat yaram la ñuy desandi. Suñu gaynde yu jigéen yi dinañu amal seen ñaareelu janoo ak Mali suba bu 5 waxtu jotee fële ca stade Modibo Keita. Mu nekk nag match.
Match retour ñeel qualification ci CAN féminine bi nga xam ne jàpp nañ ko juillet bi foofee ca Maroc. Sénégal ñoo dooroon lii di Mali 1-0 ci stade Lat Dior. Daloo bi nga xam ne ñu ngi leen ko doon dalal, ñu koy rek dippee match aller. Ñu jeexal wax ci yokkute bi ñu nemmeeku ci denrée de première nécessité yi, te muy dund bi di wéy di ëlëb askanu Sénégal, ndax nee nañ rek yokkute bi dañoo xamul fu mu jógee, ba tax na rek ab laaj sampu kan wi di wax ne état bu Sénégal dafa rek daal di dugg ci marché yi, daal di def li nga xam ne moo di contrôle, ñu mën a xam yi la yokkute foofu la jógee. Ñoom nag, ñoom askan wi dañoo jàpp ne rek ñii di commerçant yi dañuy profité ci xew-xewu jamono di ngir di mën a yokk lii di prix yi. Waaye bu ñu sukkandikoo ci économiste bi di Amath Souaré, nekkoon rek ganu Alassane Samba Diop démb ci i rajo, di yokkute gi fi mu jógee mun nañoo wax ne ci àdduna bi yëpp la, ndax dafa doon loo xam ne moo laal àdduna bi yëpp. Ba pare mun nañoo jàpp ne Covid 19 tamit bokk na ci li nga xam ne moo daal di yokk prix yi nga xam ne moo am jamono ji. Mbokk yi, lii lañ leen doon tënkal ci xibaar. Ñu jaajëfal leen ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu saa su nekk, di leen wax ne woy leen di topp suñuy xibaar, bu leen di fàtte di abonné te di bësaale cloche de notification yi, ndax rek mooy tax ngeen am suñuy xibaar saa su nekk. Jërë ngeen jëf.